Te sopp Ahmadul Xadim te gëm Rasoolum xarnu bi. Ku jeex ci Yàlla sunu Boroom te sopp Mustafa al Karim, di jaamu jaamu sunu Boroom te moo di Boroom xarnu bi.
Moustapha doon jaan ñu naan ko saamaan, su doon ci weer di weeru koor mbaa saxbaan. Ku sopp Seex Moustapha defil ñi say baaraam. Su Moustapha doon rabu àll diw ñay te mbaa njamala ñëpp naan ci. Su Moustapha doon xeetu mursalina, ma naan ko yaa di seydil mursalina. Sëriñ Cheikh Aliyun sa maam bu jàppee ko tuutee tuuti bay sol nib gosen, mu soppi ko ak tukkal gu rëy gu rëyub jigéen. Sa maam bu jàppee ko daan xaaraan ak ay sol sagar yu bon, mu jébbal ko daggaa kii baraay mu boole gën. Kon kilee ma te jébbal mbir mu yor waane waa ngi nii te ngoy naa ci jébbal naa ko léppati faw man Cheikh Moustapha amul moroom. Def leen nii ñu màggal borom Daarul Xudduus. Waaw, gis nga lii li tax mu baax, doomi soxna day jàng. Yow taalibe yëpp mën lañ laa sagoo ci xam-xam. Bu dee ci arab bi noonu la, bu dee ci français bi noonu la, bu dee ci english bi noonu la, ak wolof nag. Waaye bi ci gën a am solo mooy doylu gi ak jub. Dangaa doy lu bu wir ba la ko jub. Waaye nag nii ngay war a mën a mel, ndono bee tax. Wolof yi dañuy wax ni ku la ni ca pël ga laa fanaan, xëy di wàcc di wutiir, ne ko waxu dëgg, Casamance nga fanaan. Ko fanaan ca pël ga soow lay wàccu. Inal arxa dasaas day. Everybody said thank you, Cheikh Alioune. Thank you, Cheikh Alioune. Waaw, gis nga lii li tax mu baax, doomi soxna day jàng. Yow taalibe yëpp mën lañ laa sagoo ci xam-xam. Bu dee ci arab bi noonu la, bu dee ci français bi noonu la, bu dee ci english bi noonu la, ak wolof nag. Waaye bi ci gën a am solo mooy doylu gi ak jub. Dangaa doy lu bu wir ba la ko jub. Waaye nag nii ngay war a mën a mel, ndono bee tax. Wolof yi dañuy wax ni ku la ni ca pël ga laa fanaan, xëy di wàcc di wutiir, ne ko waxu dëgg, Casamance nga fanaan. Ko fanaan ca pël ga soow lay wàccu. Inal arxa dasaas. Sëñ Moussa Ka moo waxoon sa maam ni ko su Moustapha doon pëlitam jaar doo ngir yaari wàllam yëpp mat nay fardu. Su Moustapha doon law ba dégg maalaw, su doon ci buur di fëri dégg xëwlaw. Su Moustapha weexoon ñu naan gouverneur, su doon ouvrier di entrepreneur. Su Moustapha doon jaan ñu naan ko saamaan, su doon ci weer di weeru koor mbaa saxbaan. Ku sopp Seex Moustapha defil ñi say baaraam. Su Moustapha doon rabu àll diw ñay mbaa ngaaka mbaa njamala ñëpp naan ci. Su Moustapha doon xeetu mursalina, ma naan ko yaa di seydil mursalina. Sëriñ Cheikh Aliyun sa maam bu jàppee ko tuutee tuuti bay sol nib gosen, mu soppi ko ak tukkal gu rëy gu rëyub jigéen. Sa maam bu jàppee ko daan xaaraan ak ay sol sagar yu bon, mu jébbal ko daggaa kii baraay mu boole gën. Sa maam bu jàppee ku ñuy tegee ka yàq teeb deram, mu def ko jëw mbig ñëpp xëy duggi far dagan. Sa maam bu jàppee ku daan mooy Yàlla ak yónnenam ba nag, mu leeral digganteem ak boroomam nu far ko tin. Kon kilee ma te jébbal mbir mu yor waane waa ngi nii te ngoy naa ci jébbal naa ko léppati faw man Cheikh Moustapha amul moroom. Def leen nii ñu màggal borom Daarul Xudduus. Waxtu wee xat de, waaye fi ma duggee Mbàkke maa ngi joxe sama kàddu. Dangaa bégal ñëpp. Léegi dama daaneel.
Sëñ bi, loolu laay seede.
Sëriñ bi di leen fàttaliku te di leen ñaanal ci Alquran ak xasaayid ak salaatu ala nabi. Nu yendoo ko ci suba ba nagani. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi, bi mu woote ak léegi yàggut. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi yitteem yëpp mooy liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul ci njaboot gi ak ci wayjur yi. Moo taxit bi mu wootee, àdduna bépp wuy si nañ ko ci réew mi ak bitim réew. Xam ngeen ne bokki boppam yaa ngi toog, di ay bokkam, di ay wëllëreem, di ay xaritam, nga xam ne lu sëriñ bi xewle rek teew nañ ci ngir jëmmi Yàlla ak sëriñ bi. Ñu di leen sagoo lool te di leen safoo ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Waaye sëriñ bi, noo ngi lay sant ci turu Majmahun Nurayni, ci njiitul Alhaaji Seex Lo mi nga xam ne moo jiite liggéey bii nga xam ne yaa ko teg ci loxoom, te liggéey bi bàyyi ko woon ci ndigalu sëñ Aliyu Mbakke, demoon ca sëriñ Saalihu Mbakke ibnu Cheikhul Xadim. Sëriñ Saalihu bindoon bayit yu am solo yooyu nga xam ne mooy Majmahun Nurayni, tegoon ko ci loxoom sëriñ Cheikh Mbakke mu sëñ Aliyu mii, mu indiloon ko Cheikh, mu indiloon ko sëñ Aliyu. Liggéey booba sëriñ bi mi ngi ko teg ci loxoom Baye Cheikh Lo, ñu ànd ko njaboot bi yëpp, ñu di ko doxal ba naga ni. Moo tax lu sëriñ bi masa xew la rek, liggéey bi jàpp nañ ca, ànd ca ak moom. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm la te aar la te defal la kaaraange ba nga yeggal lépp loo mas a defal sëñ Tuubaa. Sëriñ bi nag, bu ko kenn yërëm ci taw bi, yàgg naa liggéeyal maamam sëñ Tuubaa di tawte. Kenn ku nekk xam na ne bi mu yoree ndoxum Tuubaa, barab bu nekk taxaw na fa ci noor ak nawet di xuus ci am ndox ak ñax. Kon bu ko kenn yërëm ci lii, ndax maamam sëñ Tuubaa la ci liggéeyal ak Cheikh Mamadou Moustapha. Ku gis masjid bu mag bii mu def fii ci Husnul Maab, gis masjid bu mag bee mu def ca Daaru Naim, da nga xam ne Cheikh Mahamadul Moustapha xolam sedd na, suñ ko waxee ak buñ ko waxut. Kon sëriñ bi, ñoo ngi la ñaanal Yàlla nga yegg ni aw yoon, Yàlla bu am benn pak, Yàlla bu am benn ndog ci barki Cheikh Mahamadul Moustapha. Ñun ñëpp xam ne ni sëriñ bi defar nanu ci jukko ak melo. Kenn ku nekk bi nga xamee ne sëriñ Cheikh Aliou mooy sa sëriñ, rus ngaa def lu bon, rus nga koo wax, foo dem jox nañ la cër, mel nga ni nga war a mel. Loolu nag jëmmi sëriñ bi la, ñun ñëpp sëriñ bi la ñuy xool. Damaa yàgg a wax nag ne ñun xooluñu kenn, dara feesu suñu bët, bàyyiwuñ xel kenn nit nag, ndax li ci sëriñ bi doy nañu sëkk, tey ma dana sëkk li mu doon. Moo tax xooluñu kenn, fu mu nu joxoon foofa la, fu mu ne foofa foofa la. Damay faral di wax nag ne sëriñ bi lu mu wax ren waaw, lu muy bëgg a wax it déwén waaw. Kon nu gàttal suñuy kàddu te waajal màggalu Daarul Qudus bi nga xam ne ñu ngi koy defale Cheikhul Khadim ci Daarul Qudus ci 20 Muharram, te ñun ñëpp ñu daan ko bokk di ko taxaw, di ko ànd ak sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Dañuy jox sëñ Mouhamadou Diop moom yaa Bakary maam di mbokkub sëriñ bi, ni ma ko waxee woon léegi, waaye di xaritam, waaye di léppam, lu sëriñ bi mas a taxaw rek teew na ci. Moo tax taalibe yëpp a ko xàmmee, moo tax it taalibe yëpp a ko sopp ngir jëmmi sëñ bi, ndax xam ngeen ne sëñ bi moom nu ko waay def rek nu def loolu, nu jàppale noonu. Kon bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Xadimu rasulillah, xadimu rasulullah, la xadimu rasulillah, xadimu rasulullah. Ndax ñaari yëf dafa am. Sëñ Bamba ba mu demagul Gabon, xaadimu rasul la woon. Xaadimu rasul mooy mbindaan, mooy kuy liggéeyal nit. Ba mu jaayantee dem Gabon ba dellu si, xadimu rasul lay wax, mooy kiy yeggale liggéeyu yonent bi. Xaadim wuute nag xadiim, te léegi xadiim la, te lu mu bëgg xadiim la. Kon jawriñ la, jawriñu yonent bi la, day yeggale liggéeyu yonent bi. Ndax kat yonent baa nga Madina, te liggéey baa ngi, yonent baa ngi dox ba tey. Kon yonent bi ku ko yeggale fu mu war a yegg, kooku yaa ngi liggéeyal yonent bi. Alhamdulillahi rabbil alamin, bu ñu amee loolu ci xaadimu rasul. Sëñ Cheikh Aliou, xeetam a ngi fi, ñu ko gën a jege sant loo, mu leen defal lu ne, ñu koy defal lu ne, mais ñoom duñu xam ni sëñ Aliou ñoo tax may jóg ak sëñ Axma mu ñu muy liggéeyal, ñooñu di samay mbokk, di sama xeet, mu jàppe ma loola. Sëñ Aliou Mbacke ak joore ca Cheikh Xaadil Xadim, ndax sëñ Touba, sëñ Modou Moustapha am na doom ju tuddoon Xadimu Rasul. Nit ñu bare xamuñu ko. Am na Moom ba ci sëñ Ahmad mi fi mujj, sëñ Ahmad mi fi nekkoon di ndaw, ñu fonkoon seen nijaay nañu, ndax seen waajur wu jigéen di xarimaam mu ndaw ak na mu tuddati ak Cheikh Yaba ñoo bokk ndey ak baay suma baay. Wante xarimaam mu mag moo jur Aminata Lo, mu jur sëñ Modou Moustapha, mu bokk ak moom, mu ñooñu bokk ak moom ñaari yoon. Kenn gënul bokk ak sëñ Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh Moustapha kii toog, ndax ñaari xarimaam yi. Loolu am na lu mu ci seede ci ay, parce que ñoom bu ñu daan màggal affaire àddina comme nii kii def mu yeneen yi, Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba rek. Ma ni comme sa mbokk Mbàkke Mbàkke yëpp ñëw nañu ba dem, te ñii ñuy def affaire administration la te nekk ñu fi, man doy naa. Sëñ Cheikh nga fa, sëñ bi dama lay ñaan nga bañ a wàcc. Barke Alquran al Karim, sëñ Aliou dafa summi mbubam toog dem wàccut. Kon xam na diggante sama diggante ak ay baayam, mu koy doxal ba léegi. Gis nga jamono jii ñu ne fu ne moo xekk fa, koo gis ñu jàppale rek da nga am alal wala nga tekki dara. Mais kii toog, maa ngi leen di waatal ci barke Xaadimu Rasul, amul lenn lu ñu séq ci affaire teraanga bu ñu jox leen teeg yooyu bu mu teg ma fi ma teg. Am naa ko mais xamu ko. Suma seet ci lu jëm ci alal wala leneen mosuta am. Bu kenn jàpp ni kii xëy na dafa am dara wala dafa tekki dara moo tax, déedéet, loolu taxul mu jàpp ma. Mu ni kon mu jàpp ñu ma gën a kawe. Kon yàlla na la Yàlla fay. Gore googu nag moo ko may lu mu def sëñ Touba jàpp ci loxoom. Jumaa ji keroog bi ma woowee ni koy mi ngi koy door, maa ngi dajale dërëm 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 pour lu ma ci war a mën def. Ma yaakaar ni xëy na dina def 9 at ndax rëy gi mu rëy. Mais keroog bi ma woowee ni day kuule, dama ma xam ne sëñ Touba daal ndekete ku koy liggéeyal góor-góor da nga arrivé. Loolu la ñu jàpp fii ba ci jumaa Daaru Nayim bële. Keroog ba mu woowee ñu koy visité, may xool, sama xol dafa sedd. Bii te moom la, moom mii moo ci taxaw di af def lu ne, góorgóorlu ci woote, waaye lu ne daj na ko ci. Yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen liggéey tali bi, mu taxawu ci, taxaw ci tel négu ci kenn ba insha Allahu taala, ndax barkeem dinañ ko def tali tibul lu yàggul. Kon Cheikh, yàlla na la Yàlla fay, Yàlla fay na la, Yàlla na dolli. Kontaan nañu trop. Mag nag lu ko jógloo wax loo ko, parce que dama dem ba weesu 80 at ak ñett ak jëm juróom naan damay wax ci xale lu dul loola. Kenn mosuma gis nag ci benn tànt lu dul tàntu Cheikh Aliou, mosuma raté. Te incha Allahu taala dama ko daan defee ca bàyyi laa koy defee. Yàlla ma Yàlla may gudd fan ak wér, mu jaral ma fekkee ko. Ne xam na ni jóge Ndakaar bi ak li mu jar ak ñëw toog fekk ak yi bi laa jaral nga ma ko, jaral nga ma ko te réccu ma ko nag, réccu ma ko nag, ndax Yàlla defal na ma may taalibe baayam. Wante de maa ngi leen di xamal ni billahi wallahi taalaahi, amul lu nit di am ci àdduna te Yàlla dénku ma ko te tiitaroowu ma ko. Amul lu nit di tiitaroo ci jamono ji ju ne man taalibe sëñ Aliou ak sëñ Axma, Yàlla joxuma ko man te kenn xamu ko. Yéen ñii de tey jii bu ne leen jàng naa ba nekk ingénieur, am ñaari diplôme ingénieur, du ngeen ko gëm. Bu ne leen maa doon directeur usine bi gën a rëy ci usines yi, mais la ma doon ñaan Yàlla, ku ma gis tey taalibe sëñ Touba nga may teg. Yàlla naa doon sëñ taalibe sëñ Touba, Yàlla naa yàgg doon taalibe sëñ Touba ci barke sëñ Touba.
Ni ma ko waxee woon léegi rek ci ndoortel samay kàddu, mbokk la ci sëriñ bi, mu yàgg ak way juróom lool di sëriñ Aliou Mbacke ak sëriñ Amadou Mbacke Tindodi, muy doxal kolore googa ba nëgëni ci sëriñ Cheikh te lépp rafet. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ bi, na ñëpp maasa toog déglu, nu jox kàddu gi sëriñ bi mu waxtaan ak mbooloo mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Dellu di sant buur bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ginnaaw bu ñu nuyoo ñu tedd ñooñu, ñu ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom wax yàggal ko fi lool ba naa lim naa la Cheikh Ahmadou Bamba mu eggale ko.
Di nuyu ak siyaar njabootu Cheikhul Khadim yëpp. Kon ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fu fi waay mën a jóge, njabootu Sëriñ Aliou Mbacké te ñëpp teewoon fi, tàmbalee ci sëñ Moustapha ba ci ka ci mujj, te sëñ Ibra des fi, sëñ Aziz ak sëñ Modou. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci seen taxawaay bu rafet. Ñu leen di xamal ne sunu kilifa it mi ngi fi toog, di sëñ Mouhamadou Diop, moom maam Cheikh Yaba. Bi ñu convoqué Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax kenn ku ne xam nga tubaab bi, français yi dañ daan enrôler de force, di yóbbu ay soldats ci 14 18 ak 39 45. 14 18 bi ñu enrôlé, parce que dañu bëggoon a décimer, maanaam faagaagal résistant yi fi nekkoon, ku mel ne Cheikh Amadou Bamba ak ñi fi newoon ñëpp, nga xam ne dañoo bañoon ak kéefar dugg fi, ndax tëral nañ fi lislaam te wéyal ko te dundal ko. Ñooña tubaab bi dafa defoon ay pexe, moo di kenn ku ne mu gis sab taaw, jéem ko enrôler de force, maanaam solal ko soldat, def leen chair à canon, maanaam jiital leen ca guerre ba, pour bu ñu demee ñooy jiitu, ñooñu la ñuy jëkk a rey, ngir li nga xam ne seen waajur def na ko fi, loola nasax, dootu wéy. Ñu jaar sakk ni ñu ko commencé, ni ñu ko tàmbalee di def, moo di di xàjjale nit ñi pour sàkk jaar, li ñuy wax diviser pour régner. Loola la ñu fi bàyyi ak éducation bu bon boo xam ne dara baaxu ci, sàqi sàqi suñu culture, yàq ko, jaxase ko ba nga xam ne daaniki nekkatuñu lan waroon a doon. Colonisation bi, lépp lu xew tey, loola mooy conséquence am, mooy la nga xam ne da caa jógee, foofu la jógee, foofu la bàyyi ko. Te tey lañ gën a xereñ, te danaa ci ñëw. Bañ àggee ci loola, bañ ne Cheikh Mahamadou Moustapha, xam ne mooy taawu Xaadimu Rasul ca ñuy dund, ñu woo ko ne ko: Cheikh Mahamadou Moustapha, maam Cheikh Yaaba moo ne présent. Kooku mooy waajuram moom. Te ñu demoon ñu ci bari dellu si wuñu. Kon loola ka ko fekk, yaakaar naa ne joué na rôle bu am maanaa, un rôle très prépondérant ci développement du mouridisme. Alhamdulilah, rëccu ko. Bi mu ñëwee, chef de canton lañ ko def, mu jiitu. Alhamdulilah, suñu borom noonu lay doxale. Kenn def lu baax di ca góobe lu bon. Fu ne la nga fa gore rek, loolaa fay jebbee. Dafa jëmbat lu baax, suñu borom fekk ko ca, mu ñëw mu am ci ay mandarga ak i manoore. Kon Cheikh Mamadou Moustapha mooy borom béréb bii nga xam ne fii ma jàkkaar lool matul 7 mètre wala ci lay toll. Fa la daaraam ji ne woon, mooy fi may joxoñ nii ci kër gi, mooy ci biir kër gi. Daara ji fii la nekkoon, sëñ Modou Matara la nekk. Bi Serigne Touba nekkee ci résidence surveillée ci Njaaréem, mu nekk fi ak njabootu Serigne Touba gi yépp, ñu ci bari fii lañ nekkoon seen tout tànk, mu leen di jàngal. Ginnaaw ba ñu joxee sun maam ju tedd ja ndigal, muy Cheikh Mamadou Fadal, mu sañ ci Ndindi, sëñ Modou Rokhaya bu sëñ Massamba, ñu jox ko ndigalul mu sañ ci Daaru Karim. Cheikh Mamadou Moustapha, ñu jox ko jukki mu jàng ba fii ba alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab. Ëkk gaa ngi nii, muy ëkku démb gi moo ne ci buntu jàkka ji. Kon alhamdulilah, lii cosaan la ci yoon wi. Donc mën nañoo wax ne Daaru Naim Tindodi muy Xosnul Maab ci dëkk yi jëkk a am ci cosaanal murit ci la bokk. Ñu créé ko ci 1914. Alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh Mamadou Moustapha nekk fi, yar fi tout tànki leeri Cheikhul Khadim yi. Toog na maag sëñ Saliou ba tey, mu dema ci wax ay xisa yu am solo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon bérébu cosaan la la bëgg a wax. Cheikh Mamadou Moustapha ci toolam yi ci Ndiisoo fa la daan bay luy dem ca ku tedd ki ca Njaareem.
Fi la bàyyi woon 10 sàqi fukk yoo xam ne da ko jébbal Xaadimu Rasuul ci Njaaréem, boole ca lam ca war a boole lépp. Dajale fi woon mag ñu baax ñi, ñuy jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla. Ba leen Xaadimu Rasuul di jox ndigal loolu, da leen ne dem leen Tindóodi, kee dem Ndindi, kee dem fee, kee dem fee, ngeen dem di jaamu Yàlla, di liggéey, tey siyaare si Touba. Te booba déggoon wax jooju, ku ko déggin yu metti la waroon a doon, ndax booba Touba àllum neen la, àllum njooxe la, dara xewu fi woon. Waaye Serigne Touba ci ni muy doxalee ak méthode am, méthode de travail am, lu am solo ak méthode d'organisation am, dafa suñu borom da ko cee jox ndimbal. Ndax dafa def Touba, xam na ne dana développé ji ba ñëw fii tey. Ku la ne woon ci lu matul siècle, ab dëkk boo sos boo xam ne ñaari kër, ñetti kër la, mu nekk la capitale, la deuxième capitale du pays, defe naa ne kooka bu waxee ne illa qaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin, dana neex a gëm. Ndax invité na Cheikh Ablaye Dieye, bi sëñ Aliou Mbacké nekkee di xalifa Cheikh Mamadou Moustapha, ci mbaar moomu, booba mbaarum seng la ak màggal. Nee na illa qaada Allahu ma lam yakuni, buñ ko masaan wax mag ñi, xale yi di ko laaj mag ñi, dañ naan leen doom, loolu kat magi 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 létti mag kenn du ko firi. Waaw, létti mag. Waaye loolu li ko waral mooy gis boroom gis-gis, boroom basira, li muy gis ci kanam, visionnaire. Li tax Yàlla xereñ mooy ba mu ñu joxee xel la wàccoo ak ñun. Xel moomu la ñu war a di jariñoo, ndax boo ko dañuy jariñoo day mel ne dañ lay won. Loolu la. Ndax li ma koy faral di wax, Seydina Aliou karamallahu wajhahu dafa wax ne ar ruuxu xayaatul badani wala aqlu xayaatu ruux. Maanaam ruu gi jëmm jee ko yenu, waaye ruu gi xel na, maanaam xam xel a koy xalaat, moo koy roose, moo koy suuxat, te xel dañ ko war a jariñoo. Kon alhamdulilah, Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu def loolu day mel ne projet ñaan la boo xam ne la mu liggéeyal suñu borom, loolu dara jomb ko. Mu wax loolu. Kon ñaan day mel ne ni ma koy faral di waxee ci exemple, projet boo xam ne da nga koy ficeler, def étude de faisabilité, def requête de financement, def adjudication, jaar foofu yëpp ba àgg ci phase de réalisation. Maanaam projet bi na nga koy sabablu, seeti pexe yoo ko mën a defaree ci xaalis, fexe ba wut ay xereñ xereñ ba buñ ko defaree mu mel na mu war a mel. Nga seet koo ko war a jox, koo xam ne dana ko mën a liggéey ci temps, ci tolluwaayu nag ki ko mën a liggéey, ñu war koo liggéey nag. Bu yooyu yëpp weesoo, fi lan toll, fi ñu toll. Ku xumaag rawoon, ku Sarsara rawoon, ku Ceyeen rawoon wala Njaareem, yaakaar naa ne mën nga koo dabuwaat ci fi ñu toll ci waxtu wi ci liggéeyal Serigne Touba. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lii mooy Tindodi. Tindodi nag di Xusnul Maab, soreewul ak Touba lu dul 4 kilomètre. Donc 1914 ba léegi, at mu ne muy gën a naqaree demee Touba pour lu ñu mën a siyaare ji. Loolee ko sëñ Cheikhul Khadim digaloon ne ko ngeen dem di siyaare ji, di jaam liggéey, di jaamu Yàlla, di siyaare ji. Liggéey jaamu Yàlla bi de mi ngi am, waaye siyaare gi Touba day metti na lool, wax dëgg Yàlla. Barki démb ñëw nañ fi nag ne danañu defal aw yoon. Noo ngi koy yaakaar bu baax a baax a baax. Buñ ko defee, alhamdulilah, danañ ci bég lool, ñoo ngi koy yaakaar. Kon alhamdulilah, loolu jafe woon nañu. Lépp luy xeeti làmp wala infrastructure wala lenn, dafay mel ne daal ñun ñoo ngi nekk Moyen Âge. Waaw, suñu bopp. Loolu nag alhamdulilah, Yàlla baax na. Cheikh Mamadou Moustapha, jafe-jafe yooyu ma koy wax amoon na ko, waaye muñ rek. Dem na ba naan sama der bii bu doon mbuusa du mën a def pepp. Waxuma pepp sax, waaye gajanga du ko mën a def. Def naa ñu bari ci yéen xam ngeen gajanga, donte géej nañ koo bay. Waaye loolu li mu bëggoon a wax mooy jafe-jafe yu tar yoo xam ne daboon na ko. Jafe-jafe yooyu nag bokk na ci raay biñ ko doon defarloo, ca Serigne Touba joxoon ko ndigal ci mu war a tabax jumaa ci Touba. Ñu def ci ay conditionnalité yu métte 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 métte, chantage sax lañ ko def.
Ndax raay bi bu paree, chemin de fer bi moom du ko jëriñoo, dañ koy exploiter, exploitation commerciale bi, mais tubaab bi moo koy def, tubaabu français bi mooy def exploitation commerciale bi, te loolu jaaduwul. Léegi biñ ko defee, ñu baree bari ne lee lii munta am, ne munta am, ba Yàlla def mu mën a am. Jafe-jafe yooyee nag moom, li may faral di wax, képp koo xam ne laal nga ci Cheikh Mamadou Moustapha, boo ragalee wala ngay ragal jafe-jafe wala ngay ñàkk fit, dos gor. Ndax aw fit la yoroon, am jom, am ngor, waaye nag lépp lépp ak njuba ko lal. Ndax njub googu Cheikhul Khadim moo ko ubbi woon téere ba, moo Cheikh Mamadou Fadal jàng alif lam mim dalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Hudan jooju la leen digal ne lii moo ci ëpp solo. Kon nan sax ci njub rek ci ñi ma ko war a digal, nan ci sax ak sax ci muñ. Muñ mooy asabru sabraani, asabru ala ma takrahu wa sabru ala ma tuhibu. Mooy muñ ñaar rek la: muñ ci li nga xam ne dañu ko tere te baaxul, nga muñ ko, sa fexe ba sa bakkan du la ca giir ba nga muñ loola, wala la nga gën a bëgg nga fexe ba loola itam nga daaneen teg sa bakkan ba mën ko muñ. Loolu mooy muñ. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, Cheikh Mamadou Moustapha foofu la nekkoon. Kon li ñuy def rek mooy alhamdulilah, lii xéewal la. Béréb bii rek nga xam ne Cheikh Abdoulahi Lahad, sëñ Sohaybu bu Mbakke, sëñ Murtada fi la nekkoon, daan tabax jumaa yooyu ci bi nekkee tout tànk, jumaa yi suuf yooyu nga xam ne mujj na nekk jumaa, te Cheikh Mamadou Moussa waxoon na ko, ne ko dana mujj ngay def lii, waaye da nga ko mas a def. Kenn ku ne gis na sëñ Maam Mor ni mu góorgóorloo ak ni mu wëree àddina, lu ne mu def ko ci lu baax. Waaye gis nga muñ rek moo ko indi fi tey. Yal na Yàlla guddalu fanam.
Amiin.
Kon ak sëriñ Abdoulahi, ñooñu ñëpp, sëriñ soo sëpp jaar nañ fii ci dëkk bi. Waaw, seen daara jaa ngi nii, fii lañ defoon daara bi, fii du feneen, fii la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, fas nañ ko yéene defal, def fi mandarga yoo xam ne dana couleur, dana indiwaat loola, ndax loolu lu jafe la ci Sénégal. Fi nga xam ne taawu Xaadimu Rasuul ak leeri Serigne Touba yi fañ ne woon, fa la leen yare ci seen tout tànk, ñu jàng fa. Loolu wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne béréb yi ko am bariwul. Kon danañ ko fas yéene defaraat, defaraat bu rafet, bu rafet fii. Waaye nag ci sama biir kër la, Yàlla moomale ma ko, muy tawféex joo xam ne maa ngi ko ciy sant bu baax ak tabaraka fa tabarakallah. Waaw, kon alhamdulilah, loolu it des na ko def, dañ ko boole ci naan yi. Kon des na fi def daara itam joo xam ne incha Allahu miir bi lu ci bari pare na fii, mi ngi fii ci buntu dëkk bi, yoo xam ne danañ ko fi def ngir wéyal njàngalem Cheikh Mamadou Moustapha ak njàngalem Xadimu Rasul. Loolu danañ ko fi def, xam ne alxuraan dana fi am, waaye tous les corps de métier dana fi am ak yeneen ak yeneen. Ginnaaw bi jumaa yi noppee, incha Allah, loolu lañ fas yéene jublu, te danañ ci xar suñu tànku tubéy. Te képp kuy suñu xarit, suñu wëlëre, noonu la koy yëgal. Noonu nag moomunu di laaj, wax naa leen ko, ku ñëw ci yéen, bu leen nee Cheikh Aliou nee na ngeen jox ko, fàq leen aw yet, du man maa ko wax, lu leer nañ la. Sunu Borom may nañu ay pexe yoo xam ne loolu lépp lu ñu mës a song, Yàlla dimbal nañu ba ñu daan loolu. Waaw, Yàlla dimbal nañu ci. Kon yëgle rekk la, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon Cheikh Mamadou Moustapha li mu fi bàyyi, bàyyi na fi ku mel ne Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, mu man jamono lool, nga xam ne dafa jiitu jamono. Waaw, tase ku mel ne borom ngëneel yi muy Cheikh Mamadou Fadel, mu liggéey loo ko Touba. Natt bi boo ko seetee sur le plan mégalopolis, moo jël quatrième rang mondial ci natt bu rafet. Nga xam ne Sëñ Touba am na loolu lépp luñ bëgg ci ressource am na ci yoon, jarul jéggaani fenn. Li ñuy wax autarcie, nga xam ne mën a dem ak sa bopp, am sa indépendance. Loolu wax dëgg Yàlla, Sëñ Touba def am na, sunu Borom defal na ko Sëñ Touba ci yoonam wi le. Lu ne ngi ci biir. Nan ko topp rek bu baax a baax, ndax ku organisé woon la. Waaye nag jamono dafa dem ba léegi, li ma koy waxee, lu ci bare bari la koy yàq mooy ka ca doonul dara rek moo ñëw yàq ko.
Sëb lay doon rek, la koy bënn ca biir ba lay ne, waaye bokku ci. Ca biir la ne, waaye bokku ci. Waaye Serigne Touba moom, ku topp njàngaleem te xam ko bu baax, saytu ko, mën naa yor àddina. Waxuma Sénégal rek, waaye mën naa yor àddina. Rawatina nag nga boole ko ak njàngum mag ñu baax ña fi nekkoon, ku mel ne Sidi El Hadji Malick Sy, waaw, ak mag ñu baax ñi. Wax dëgg Yàlla, loolu ku seen dañu leen a waroon di enseigner, bokk dugal leen ci programme d'enseignement bu primaire, secondaire et universitaire bu Sénégal. Ndax jikko la ñuy làmbool yoo xam ne Sénégal lañ waroon a def mooy ñooñu, yooyu jikko amul ci kenn ko benn réew bu am yoon bu dul Makkatal Mukarrama wala Madinatul Munawwara, ci bu ñu xoolee ci Muhammadu Rasulullahi wa ashaba wa sahabatu rasul. Waaw, ñooñu rek, amul feneen. Kon alhamdulilah, loola ku ko defoon ci programme scolaire bi day baax. Waaye am réew bu fekkente ne yow dangay jéggaani sam njàngale, jéggaani say làkk yi ngay wax, jéggaani sam col, jéggaani la ngay lekk, jéggaani sam xaalis, sa xaalis. Ah, mais loolu wax dëgg Yàlla, jéggaani da nga day mel ne dangaa jéggaani sa bopp, sa culture sax, sa saqaafa, sa culture da nga koo jéggaani. Day mel ne nekkoo, wala boo nekkee it ganuk jàmbur nga ci sa biir, ganuk jàmbur nga ci sa biir, ganuk réew ma ngi sa biir. Loolu moo waral jafe-jafe yi am, mooy lu baax nga bëgg koo bonal, lu bon nga bëgg koo baaxal, te loolu moo xew. Boo defee lu baax, ñu bare bari jàpp nañ ne lu bon la. Boo defee lu ku def lu bon, ñu defe ne lu baax la. Jaxase googu ñu def ci biir, boole kook ci xel yi lañ ko dugal, nos ko ci xol yi, di ko noyyee, di ko doxee, di ko waxee, te loolu mooy indi musiba cim réew. Mag ñi liñ fi indi ay vertu la yoo xam ne wax dëgg Yàlla transgressé nañ ko, travestir nañ loola ba dugg ci yeneen i mbir yoo xam ne du ñu yóbbu fenn. Mbir yooyu ñuy bañ a tudd, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon mooy law ba egg ci réew mi, lu neex waay wax, ku neex waay saaga. Loolu amu fi woon, loolu tukkiteel àddina. Kon bu wax jotee nañu wax, ñu war a wax nañu wax. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li muy ñëw bashiran wa nadiran, da ngay indi la bonne nouvelle, mais aussi da ngay ñëw avertir. Bu wax jotee ñu war a wax nañu wax. Am nañu loo xam ne kenn amu ko, trésor la muy Sénégal. Booy seet ethnie yépp benn lañu, bañ dañ ko ba ay kalante ñoo fi nekk. Kalante Sénégal la am, lu am solo la. Yow boo santee nii, kee sant ne, ñu jaxase ko ci bam kii, wala boo nekkee ci ethnie bee, kenn ethnie bee, ñu kafante, rent, jombante na jafante lu ñaaw. Yooyu vertu yu am solo la, wax dëgg Yàlla. Mu dem ba koo ko defal sax daanaka xale yi fàtte nañ loolu. Nga xam ne ñu daawul defante lu ñaaw démb ak bërki démb, daawul am ca maam ya. Léegi yooyu fexe nañ ba jàngaluñ ko xale yi, te ay vertu la, ay valeur la yoo xam ne daanaka amul ci yeneen réew yi. Sénégal nga mën a ñëw nekk fi gan, ñu gën laa fonk ci dëkk, muy teraanga. Loolu tax ñuy wax teraanga. Yooyu jikko ëpp na fay génnee. Léegi boo génnee ci mbedd mi rek, mën na nekk miroiru Sénégal. Génn ci mbedd mi fi saa si 2 seconde rek, da nga xam réew mi nu mel. Boo ne cëpp aéroport rek, fi saa si génn 2 seconde, mën ngaa xam réew mi nu mel. Ka nga jëkk a taseel ci oto, tolérante amul ci, baalante amul ci, amul kenn du toléré sa morom. Ba ci dëkk bii sax da nga gis koo xam ne lu neex waay def, lu neex waay wax, ku neex waay jëw, ku neex waay critiquer, lu neex waay def. Ba àgg ci ah man de fii defe naa ñi ma fi jox kër bari na, waaye day nettali nañ ma ci xeex yu bari yu am ci tata bi, ci dal gu ñuy dal sama kaw, te maa leen jox fu ñuy fanaan di fa yeewoo. Commencé ko foofu, exemple bi ci sama bopp laa koy tàmbalee. Te kooka lan laa ko def? Ji naa ko teraanga, ñu ci bari gisatuma leen. Ba ma koy def nag ngir Yàlla tax, moo tax perte ma. Ba ma ko dul woon def, ba ma ko defoon def ngir leneen, danaa ko réccu, waaye ak réccu amu ci, ndax Yàlla tax ñu koy def ak Serigne Touba ak ku ko dëkk ci dëkkam bi. Waxi Serigne Cheikh Abdou Lahad Dia woon ne kenn ku fi dëkk ku ne sa makkaan mooy sa pucc àjjana. Yaakaar naa ne loolu ku la ko defal sant rek moo ci war, waaye di wax leneen amu caw yoon. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax. Dafay def bu dajee amee yu mel nii, borom bis ya seeni jikko ñu war koy fàttali.
Ba ñu mën caa roy. Waaye du ñu dajaloo togg, lekk, añ, dem seen yoon. Dañoo war a waxtaan ci jikko yu rafet ya. Waaw, ya ñu làmbo woon. Kenn ku ne man caa roy ngir lépp nekk njariñ. Ku mel ne sëñ Ahmada yi fii la daan toog. Lu mu am séddoo koog nit ñi, lu waay am mu bàyyee la ko. Loolu la fi nekkee woon. Yërëm di tudd doom yi, di ko tuddal Gaynde Fatma, di ko doxal yóneen ci wàllu googu. Ñu defoon Serigne Cheikh muy seen waajur, def ko muy seen mag. Sëñ Aliou ci loolu la nekkoon. Sëñ Abdou Salaam ak sëñ Cheikhul Khadim nag moo xawoon na mag, moo tax moom dafa teel a dem, waaye nag wàccoon na alxuraan door a dem. Kon alhamdulilah, loola lañ fi nekkee woon. Ku gis njaboot Cheikh Mouhamadou Moustapha gi, bennoo la ñu defoon, benn. Man damaa nekkoon ci seen keppaar. Kenn ku ne da ngay jël sa morom def ko muy sa doomi bàjjen wala sa doomi nijaay. Buñ gisee kaf gi mu neex lool. Waaw, bala ñoo kontaan dajaloo, kenn ku ne def kaf ak sa morom. Yooyu mooy ay valeur yu am mata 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 roy ci nit ñi. Waaye li ma koy waxee, lu ci bare bari ña koy yàq bokkuñu ca loola. Seen intérêt dong moo koy yàq. Nit ki bu la nee yaa gën, yaa def nii, yaa def nii, di la jay, jàppal ne kooko mel na ne daa yor xepp di la ko gor. Waaw, ka lay jay, jàppal ne daa yor xepp di la ku la tàggaleeg sa mbokk itam, ma nga ñoŋal. Ay jëwriñ dong lan mën a doon, ay jëwriñ lan mën a doon. Ki ko fi nekkal itam mooy Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nañ jàpp loolu, ay jëwriñ lan mën a doon. Te lim lu santoon mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey ak jaamu Yàlla nag du ko sant ñeneen bàyyi nu. Li war a jiitu ci ñun mooy nangoo liggéey, nangoo liggéey di dundee sunu ñaq. Loolu la ñu digaloon, sunu ñaq. Kon loolu ci lan fas yéene tënku, incha Allahu. Di sant njaboot sëñ Aliou gi bu baax a baax a baax. Di sant waa daayira bii nga xam ne lépp lu ma ne ña nga ci, muy daayira Majmahun Nurayni. Wax dëgg Yàlla, guddi ak bëccëg, waaw, lépp lu ma joxoñ rek danañ ko dagg. Di sant daayira soppe yi nga xam ne ñu ngi wër Tindodi te kenn mun leen a lim ndax bari nañ. Waaw, ñu ngi tasaaroo ci dëkk bi. Waaw, nangoo sonn lool ci man. Di sant dëkk yi nga xam ne itam ñoo jógee, ñoo wër Tindodi ba ca Daaru Nayim ak dëkk ya ko wër, ba ci Sénégal sax laay wax, ca Ndakaaru, ñoom sëñ Mor Diop ca Géejawaay, ak daayira fédération bu Dakar nga xam ne ci quartier Dakar yu bari am nañ fa, muy Nooru ala Noor, muy fédération ba, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew te siège ba nekk Parma, waaw, ci Ahmadou Niane, ñoom Modou Lo nekk fa, ak ñu nekk France ak yooyu nga xam ne ci lañ aju. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant guddi ak bëccëg. Wax dëgg Yàlla, gis nañ liggéey yi ñuy def, lépp liggéey bu nekk na nga cay jàpp, di ca feeñal seen yéene, li leen ca war lépp ñu ko cay def. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu yàggul rek lañ woote ci Daaru Naim jumaa ja, doon ko ubbi. Jege gam jege moo tax ku dégg gis nuy wax nga naan kañ la woon màggal ga, nag ma jéggal. Danoo jàpp ne dafa jege, te màggalu Muharram gi dafa jege. Moo tax ñu xat-xatal ko ci fii rek, xam ne dañ ko doon def jàng alxuraan, ñaanal ñaan mu del, daal na ñaan gi dellu ci seen borom, te Yàlla yokk seen leer. Loolu lañ ci jublu woon, muy bisu alxuraan bu ñu leen doon defal. Loolu moo tax, waaye ku ma seen may wax bu mu ma ci mere, moo tax yëglewu ma ko. Ku ko yëg rek da nga ko déggal sa bopp rek, ngir sa yéene rek nga ñëw. Waaw, ma leen di sant bu baax ci wàllu boobu. Waaw, loolu rek moo tax, ndax màggal gi dafa soreetul. Waaw, te bi ñu gëjee Daaru Nayim yàggul. Loolu rek moo tax ma doxale ko nii. Waaw, ndax jamono dafa xat lool te metti. Li ci des nag mooy ñu war a waxtaane, ñu gaaw waxtaan rek ci jamono ji, mooy yàqu-yàqu jamono. Nan Yàlla nu Yàlla musal ci lii xew ci jamono.
Amiin.
Wuññeente ay sutura, wuññeente ay weex-weex, waññeente ay weex-weex, di xawente ay sutura. Lu la neex nga wax, di wax lu ñaaw ci doomu aadama, lu neex waay mu wax. Ma leen di digal man, yéen ñi nga xam ne sañ naa leen di digal, ku ci xool internet bi nga xam ne mooy jumtukaay bi ñuy gën a jaaree pour gën a ñaawal, yéen rafetal leen. Lu ci waay gis, bët xàmmee na. Bu bët bi gisee mu ñaaw, bësal bouton jàll. Boo déggee, suñu borom may nañu ñu mën a gis, mën a dégg, mu jaar ci yuur gi, jàll ci jëbo ji.
Kon boo déggee itam loo xam ne ñaaw na, gaawal bés bu tomb jàll. Di nangoo déglu lu rafet, di nangoo déglu, di gis lu rafet. Te sa moroomu jullit mu mën a doon, loo xam ci moom ci lu baax, wax ko, yokkal ko ko. Boo ci xamee safaan ba, bu jéemee xam safaan ba, waaye bu Yàlla defee nga xam ko it, suturaal ko. Waaw, loolu daal laa leen ñaan. Bu ko defee loolu rek moo mën a indi jàmm ci réew mi. Waaye rythme bii ñuy doxe nii, nga xam ne lu neex waay wax, lu neex waay ñii saagaaka def yëf, réew mi bu ñu continuer, buñ ci jëlul pexe, fa muy jëm baaxul. Loolu ku la ko mën a wax, ku mën a doon, loolu ñëpp xam nañ ko. Jërul nekk savant pour xam loolu, jaru ko. Waaw, ñëpp xam nañ ne réew mi bu fee tournure bii mu jël nii, su fekkee wéy na, du jur jàmm, te jàmm rek a baax. Kon yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm, jàmm rek a fa moo ci la lépp xaj, incha Allahu. Kon ñuy fàttaliku Cheikh Mahamadou Moustapha ca njàmbaar ga, ca ngor ga, ca jom ja, ak la mu liggéeyal Cheikh Mahamadou Moustapha, la mu liggéeyal Cheikhul Khadim, te ña topp ci moom ñëpp di ay rakkam, kenn ku ne la la war nga def ko ba yoon wi egsi fii. Loola nañ ko sàmm bu baax a baax a baax te topp ca ba ci sëñ Muntaxa tey mii, ñu topp ndigalam, di ko jëfee, di ko waxee, ngir loolu lépp ànd làmboo ak njariñ. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen jox rendez-vous ci màggalu Muharram gi ñëw, incha Allah. Nañ ko daan defee, dañuy tànt. Képp ku fa ñëw itam ci borom xam-xam, da nga fa jël kàddu. Noonu la ñuy màggale bis bi, moo di delloo ko borom, ndax Cheikhul Khadim ci la wuy si woon boromam fii ci Touba. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, noonu lañ ko fas yéene def, nañ ko daan defee, def tànt di ko màggal ba tàkkusaan ñu yewiku, doog a def ay nuyoo ba beneen jamono ci. Bu ko defee beneen màggal gu mujj gi nga xam ne ci la sëriñ bi jóge woon dem, googee ñu màggal ko. Kon sëñ Ibra, ñu ngi lay sant bu baax itam, yow itam, ci nekkal ga muy nekkal chef de village wu Daaru Naim, di la xamal ne dégg naa ñuy tudd turu sëñ Aliou ci leneen lu dul noonu. Sëñ Aliou, li may ñaan, di ko ñaan ñooñu, nañ wormaal sëñ Aliou, di ko tudd ci lu mel nii lañ ko war a tudd, di ko ñaanal, ndax yàgg naa def lu baax. Mbaaram moomee day, lu mu fa deful ci lu baax amul. Képp ku ko tudd itam, loo mën a am ci moom nga ko jëlee. Kon nag nañ koy tudd ci lu jëm ci sunu borom, di ko tudd ci lu ak ñaan lu mel nii, te bañ ko tudd ci lu jëm ci àddina. Loolu wax dëgg Yàlla, nañ bàyyi ay yaxam sedd, nu rus ci njaboot gi, rus nu ci lillaahi wa rasuuli. Maslaa nag mooy jiitu. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci wàllu googu. Képp ku fi teew rek, yal na Yàlla fay sa aajo. Kon timis yi dafa jot te maxtaar mi dafay gaaw a dem. Kon noo ngi sant ñëpp. Sëñ Ibaloo, ñu ngi lay sant, jottalil ma cant gi waa Njàmbur, waa Louga. Gis naa fi waa Louga, gis naa fi waa Dakar, waa Toucar, gis naa ñëpp. Waaw, kenn ku ne gis naa la, gis naa seen taxawaay ak seen pasteef ak seen yéene. Yal na Yàlla naatal njaboot gi, barkeel njaboot gi, may leen, may nu ñun ñëpp gudd fan, may nu kàttan ak wér buñ ko gën a mën a jaamoo te mën a gën a mën a topp ndigalal Cheikhul Khadim yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Cheikh Mbacke ibnu Sëriñ Aliou ibnu Cheikh Amadou Moustapha, yàlla na Yàlla def ci ñun ñëpp dégg ak topp. Discours bi ñun ñëpp a ko dégg, nan ko dégg te def ko ci suñu xel te jëfe ko, ndax lépp njariñ la. Yàlla na mag ñi, ñaan gi ñu doon ñaanal mag ñi, Yàlla ñu ci jot ci barkeb Cheikh Moustapha. Jàng nañ fi ci limu Alquran bu bari ak 100 kaamil ak 33. Jàng nañ ko fi ci limu Alquran, di ci fàttaliku mag ñooñu nga xam ne sëriñ bi tuddoon na leen léegi. Kon loolu rek jaroon nañu tant bis bi nga defal ko mag ña, ndax li sëriñ bi doon wax léegi rek, jikko yu rafet yi ñu fi bàyyi te suuxat ko ci njaboot gi, ñu dañu ko transmettre. Kon sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax, di ñaan jotaay bi Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Xaadimu Rasuul. Yàlla na fi bokk teewaat déwén ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Xam ngeen ni waxtu julli bi, ni ko sëñ bi waxee léegi, jot na, te muxtaarum timis dafa gàtt. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.